Asasan lahu bila xalwatin rabba wa rabbaw bi xalwatin fa shattaana ma bayna al yazidayni man halla wala min halla. Nee na Cheikh nag Yàlla jox ko tarbiya boo xam ne mooy dëppoog jamono. Tabaqtu wafqa zamani wa xukmihi, moom moo indi loo xam ne danga ko mën doxal ci jamono bu nekk. Waaw, wafqa zaman, zaman boobu alji alu kullu la, ne wali yu bu nekk kay jamono ja nga tollool la tolloog jamono ja indi nga ko. Waaye Cheikh nag moom dafa doon maamam, moom la mu indi min ladun aadama ila nafxi fi suur, mën leen ko doxal. Loolu lu wuteeg wali yi ci def. Moom bosam moo tax du folleeku, moo tax mu nekk xaatimul awliya. Wali yi ko jiitu nag ñoom seen jamono la seen yëf yi daan tollool. Mu ne nag loolu pour nga def ko ñaari jumtukaay nga yor. Tarbiya boo ko tënkul ci ñaar yooyu doo dem. Boo gisee yenn tarbiya yi mënatul dem, mooy dañ ko tënkuloon ci ñaar yooyu. Ndax tarbiya boo ko tënkee ci waa ji fokk mu demal la tool, barab bu amul tool kon ñooñu duñ tarbiya wu. Soo ko tënkee ci fokk mu dammal la soccu, am na barab yoo xam ne garab sax amu fa, waxuma ak ngay dem di damm soccu ndar rek, boo fa demee diggante Loodo ak Sindoone benn garab amu fa, tool amu fa, léegi lépp dañ ko dër def ko tëli. Mu ne moom dafa bàyyi mbooleem jumtukaay yooyu. Ñu bëri xàmmewuñu jumtukaay bu ñuy tarbiya nit ak jëmmi al asaas al mabadi yi ñuy tarbiya bokkuñu. Asaas yi maanaam tëli bi ñu war a jaar pour tarbiya nit, kooku benn tëli la. Loolu moo tax Yàlla di wax yonent bi wa anna haza sirati mustaqiman. Mais yoon yi ñu koy jaar, moyens yi mën na wuutee. Moo tax boo jëlee moyens yi nag jamono mën na dem ba yàgg mu dàq ko, waaye boo jëlee asaas yi nag moom du toxu. Moo tax mu jël tarbiya bil himma wal xaal. Al himmatu ci ñaari anam yëpp la. Sëriñ bi day yëg ci maqaam boo xam ne lu mu yittewoo Yàlla def ko. Maanaam mën na toog fii xelam daj taalibeem bu nekk Amérique, mu ne Yàlla na defaru, mu defaru. Taalibe war na mën moom itam ci pas-pasam toog fa mu toog nim si sëriñam xalaat ko, sëriñ bi yëg xalaat bi, ñu communiquer, mu defaroo ci, mu transmettre ko ay leer yu bàyyi ko ci xolam. Bu dee rëy ngi ci moom, rëy commencé dañ, bu dee leneen mu commencé dañ. Boobu soo ci àggul ci jamono ji, te tarbiya dana dëng daawe, dana sooxe lool. Ndax yi ma leen wax yi ñu daan tënk tarbiya ay koor, boo ko bëggee tënk nit ñi ci tarbiya doo dem. Am na koo xam ne menuisier la, ma ngay liggéey ci chantier, liggéey bu diis boo xam ne mënu ko boole woor dul farata. Ndax bu ngeen xool jawaahir sax dem na ba kooru farata, ñu laaj ko Cheikh ne ko koo xam ne liggéey ba muy liggéey mënu ko boole koor, te liggéey bi ci la yore njabootam, nu muy def? Mu ne bu jëlee congé ci lay fay koor gi. Kooru farata laa la wax de, waxuma la nag ngay kon kooku boo ko bëggee tarbiya ci kooru naafila yow yaa ko rey. Moo tax ñaari yi ngay doxee nag, wa min kulli shay'in ja'alna minhu zawjayn, lu nekk ñaar lay doxee. Ahyaytana snatayn wa amatana snatayn. Moo tax al ustaas Ahmed Ndeng Njaañ mi xam alquran nee na li muy firi du ni ko nit ñi firee, ndax nit ñi ñaari yoon nañ koy firee. Nee na firiwul ñaari yoon. Bi nga may bind nit ki dafa foog ne kenn la, waaye ñaar la. Waaw kay, lu nekk bind neen ci ñaari pat ñu àndante, ruux ak yaram ñu ànd. Nit ki bi muy dund, ahyaytana snatayni, dundal nga ñu ñuy ñaari jëmm. Nit ki du kenn de, ñaar la, ruux bi ak yaram bi. Wa amatana snatayni, bi ñuy rey it ñaar neen, duñ kenn kenn nit ki. Moo tax lépp loo gisul ñaar wàccal, doxul. Moo tax Cheikh bi himmatin aw bi xaalin, aw bi maanaa waaw ca ka ko attan nag. Moo tax sëñ Babacar lor wooy taxul mu andi aw de, dafa am ñoo xam ne attanuñu ñaar ñi, benn rek nañ leen di mosal bi himmatin.
Am koo xam ne da nga xaal dong nga koy tarbiya. Ku attan ñaar yëpp nag nga soog ko defal ñaar yëpp. Fuuf kooku nag mooy doon sëriñ bi nag. Xaal mooy ñi dëkk ak sëriñ bi, ñooñu xaalu sëriñ bi moo leen di wàll ñu far defaru. Moo tax himma ku gën a foor, moo tax sëñ Babacar jiital himma. Himma moom man ngeen bañ nekk sax. Moo tax ñu wax ne alxaalu isa saduqat, xaal bu dëggoo ci waliyu ña mu toogal daf leen di wàll xaalam. Maanaam tey bu dee da ngay yàgg toog xalifa bi, ñëpp xam leen tab ci moom. Boo yàggee gis ni muy joxee, da ngay jékki-jékki rek yow itam nekk tab te doo ko yëg. Loolu mooy xaal. Ku attan nag ñu jox la ñaar yëpp. Ñaar yi nag ku ko yor yaa mën yor tarbiya boo xam ne jamono bu ñëw mu ànd ak yow. Kooku mooy waliyan murshidan bi nga xam ne moom leen di wax ci suratul Kahf. Léegi nag ñu ñëw ci firu lan mooy al waliyu. Al waliyu min waliya bi firi méngoo na. Waaw. Waaw ba tey nee na ñu dem ci laam ji bon. Man dama bëggoon jox sëñ Cheikh Samb mu mottali. Nee na laam bi mooy la yunil janaabi, day nooy wàll. Soo nangoo nit ñi ñëw tàpp si ci yow ba noppi, ngay dem ci ñoom it nag, doo ñëw nag ak seen nag dara yu rëy nag ne juggu juggóoral ñu def la buur fëri, yow rek yaay wax, kenn du wax dëgg, kenn du la wax dara. Kooku taxul ñu wax, da ngay nooy wàll. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax Yàlla bind jaam yi, te teewul Yàlla ne ko wax fit janaaxaka liman ittabaaka minal muminin, wàcceel sa mbagg ba mu tolloog jullit yi nga xam ne ñoo la topp ndax nga mën leen jariñ. Ak yeneen ak yeneen aaya yu mu ko wax, wala tatrudi alladina yad'una rabbahum, ak yeneen ak yeneen. Loolu moo tax sëriñ bi nga xam ne dañ koy topp fokk mu nekk layunul janaabi, ndax bu nit boo nooyul ba nit ñi ñeme la wax seen jàngoro doo leen mën a faj ak bu sa maqam réeré. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dana xam ne di waliyu la, waaye du ko ñeme jege ndax melokaanu waliyu ba. Boobu waliyu du waliyu bu la mën defar. Moo tax du kooku, moo tax wali cheikhu balaa nga ko doon da ngay doon layunul janaabi. Mu ne siin su tooy si mooy shakirun lillahi fi sarra'i wa darra'i. Sëriñ day sant Yàlla bu neexee ak bu naqaree. Képp koo xam ne soo amee lu ko naqari mu jàmbat ko, waxuma la sëriñ waaye doo àgg ci Yàlla. Wax Cheikh Malick wax na leen yi dog nit ñi ci xadra ba bokk na ca xéewalu àddina rëcc la tax nga am ca naqar. Waxul ngay jàmbat de, bu ci sa xol tàngee rek nee na doo àgg ci Yàlla, ndax day wane ne àddina am na importance ci yow. Waaw, maara détaali boo amoon 100 millions mu réer, su jeexitalee ci sa xol rek, moo tax kenn ku nekk xaw nga mën àtte ci sa bopp ndax àgg nga ci Yàlla wala àggula ci Yàlla. Moo tax Yàlla ne balil insaanu ala nafsi basiratu walaw alqee maazirahu. Foofu ngay xamee ponkal yi. Moo tax xalifa bi bët bu set nit dem sàcc xaalisam te du ko jàmbat. Am na bés nit ñëw jox ko hadiya awla bu duun, mu génn di ko gunge, benn waay jël ko te nit ñaa ngi toog. Bi mu delsee benn waay bëgg ko wax, mu ne ko boo ma ko waxee Yàlla boo gis yonent bi. Xam nga kooku alal ji deful jeexit ci xolam. Bu doonoon man ma ne ko dimbale ma ci gaaw ba damay mere lu tax waxu leen ma ko, yéen a dimbale waa ji lay wax. Kon nag ñun ñi ñëpp kenn ku ne xam nga ndax àgg nga wala àgguloo. Yàlla tere ngay woote cëriñ, waaye cëriñ nekkul ci rakk yu bëri. Rakk moom yomb na lool, ndax rakk daraja sax daf ci nekk. Boo yàggee julli léegi nit ñi commencé la joxe diir, soo yàggee ngàbb sa kurus léegi nit ñi di la ziar, yaakaar ne dara ci yow. Waaye nit ki ci xolam moom bu nafequl dana xam ndax addina am na poids ci moom wala amul poids ci moom. Képp ko addina amul poids ci yow àgg nga, ko addina am poids ci yow lu mbooloo mi bëri bëri àgguloo. Te xam ngeen ne xubbu dunya mooy raxsul xataaya. Ku bëgg addina da nga ñeme lu nekk, mooy andi nga falsifié ay yi, mooy andi ngay falsifié ahadis yi ba diine ji yàqu, yow sa yoon nekku ci, na nga am ñaar dërëm yoo def sa poos. Te kat li gën a yéeme mooy ñaar dërëm yi kat doo woo ko dépense, ndax mboolem sëriñ si ngeen fii gis am nañ dépense. Li ñu soxla ay détails la. Borom Ibn Ata'illah nee na Yàlla bu la xañee may na la. Ñu ne ko ci naka? Mu ne misaal tey Yàlla bu la tegee feebar, ku nekk xam na ne loo kàccoor kàccoor boo feebaree sa xel dellu ci Yàlla. Te xéewalu xel dellu ci Yàlla benn lahza benn seconde Moo ëpp njëriñ fuuf ay milliards loo am yoo am ci àddina. Ndax ku nekk xam ne am alal mën na bewloo nit, te moo ci ëpp. Inna la Yàlla indi inna, xam na ne am na ñu weddi wax boobu, mu feddali ko. Inna linsaana la yatghaa an ra'ahu istaghna. Soo àggee ci marché ba beewuloo, sa njaboot moom daañ beew. Sirif junj na ko fi léegi, nee na am na ñu fi amoon alal te jariñul leen dara. Ñi mu tudd nag ñi ci àddina la. Man nag damay wax lu gën a garaaw loolu. Yonent Yàlla Suleymaan ak alalam juré ji yëpp, mooy boo ñu wax ne alal ji jariñu ko dara, xaw na ko loro. Alquran a ngi nii vérifié ko, 25 yonent la ci Yàlla tudd, ñoo yor protocole mission bi. Yàlla tudd leen ci alquran. Cheikh Hadj Malick nose ko ci fala budde bi, am beneen xasida mimi bu mu ko nose bi aadama idrisin hóodin wa yunusin ba mu jeex. Ñooñu amu ci kenn ku Yàlla mosa miimal ne weddiwul ku dul yonent Yàlla Suleymaan. Moom dong ngeen dégg wa maa kafara Suleymaan, te dara waralu ko lul alal ju bari ja. Moo tax nit ki fekk àggul ci sant Yàlla ci xéewal ak lu dul xéewal, kooko mënagul doxalal Yàlla benn mission. Moo tax Cheikh Hadj Malick ne wa misaanu daa'i lil huda mooy rafu himmatin anil xalqi kay yëj ni jamila sanaa'i. Balance bi ni ñu pesé nit ba xam ne kii war na mën a wooteel Yàlla wala mënul wooteel Yàlla, mooy bu ñu seetee ne génn na xelam ci mbindeef yi, maanaam yaakaarul mbindeef yi, Yàlla la yaakaar ci ay mbiram, kooko man wooteel Yàlla. Waaye képp koo xam ne boo amee xew yaakaar nga ne boo ko yëgalul Abdou Diouf xew wi du dox, kooku doo mun a wax Abdou Diouf dëgg. Képp koo xam nga ne yaakaar nga ne xew wi faw diw yëg ko wala xew wi du dox, kooku mënul wooteel Yàlla. Yàlla balaa nga koo wooteel da ngay àgg ci Yàlla foo xam ne da lay wóor ne Yàlla ngi dégg, moo la gën a jege sa buumu xol. Boo soxla soo ko diis moo gën a gaaw ci ñi ngi koy diis ñu faj ko. Soo ko yëgal ñooñu it nga yëgal leen ko ci bis mi li ngeen bokk mooy addina bi, mais laa bañ leen ko yëgal ci yaakaar ne buñ ci bokkul du defaru. Noonu la mbooleem yi nit ñi tuddee ay masaib, yaakaar ne musiba la nag, nekkee xéewal ci doomu aadama, te mënuloo ko xam lu dul nga àgg ci ulil albaab bi Yàlla wax ne ñoom lay waxal. Ndax Cheikh wax na ne xel ñett la. Al aqlul maashi dafa am xel moo xam ne na ngay kër këree ba am dépense la. Cheikh nee na bàyyi ma yi am neen ko, bàyyi ma am na xel, bàyyi ma bu nekk xam na fu ñax mu tooy am, bu dee ñax lay lekk. Même gàncax yi am nañ ci xam-xam boo xam ne ñun amuñu ko ci ñun nit ñi. Yàlla wax ne lu nekk bind na ko ba noppi gindi ko ba mu xam fu mu war a jaar.